تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. فتاة يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nga xam ne mooy weeru koor, di ñaan Yàlla mu may nu nu matal ko, te liñ ci jot a weesu tamit moom mu nangu ko. Di am mbégte itam, sant Yàlla bu baax it, di ñëwaat daje fii ak suñu xaadim, ñoom ñii fi nekk jógee ca Italie te nekkal fa yoon wi, nekkal fa sëñ Touba. Ñuy def bu jamono ji jegee ñu am bis yoo xam ne mooy le 8 juin bi nga xam ne proclamation buñ joxoon sëñ Mourtada, te ñoom mu bàyyee leen ko, ñu di ko, te moom mu ñu di ko màggal ngir bésu sëñ Touba la. Ñu ngi nuyu mboolem ña fa nekk, tàmbalee ko ci sëñ Fallou Mbacké mi nga xam ne moo nekk foofa te ngeen jiital ko ci liggéey ba, ci wàllu yëngutu ba itam ngeen ànd ci ak Modou Mbow ak ñam ko seqal. Kon ñi ngi nuyu sëñ Fallou bu baax, di nuyu tamit, di ci baal bàyyi xelit ñi nga xam ne ñoo jiite fédération bi, di sëñ Moubarak Lo mi nga xam ne moo jiite fédération bi nga xam ne yéen ñëpp yéen a ko seq. Bëgguñu sax di tudd ay tur, waaye ginnaaw moo jiite fédération bi ak ku mel ne sëñ Moussa Dieng ak sëñ Cheikhouna, ñooñu ñëpp di ngeen bokk liggéey bi, ñooñu tamit ñu ngi leen di bàyyi xel. Mu daan def bu jegee nag ñu waxtaan, ñu soñ, ñu fàttali ko. Xam ngeen ne at yii weesu sax Yàlla def na moom defuñu ko nañ ko daan defee, ndax li mu tombeel muy mbas mi amoon, te Yàlla na ko fi Yàlla jële. Daan ci itam def bés boo xam ne dañ cee ñaan ngir sëñ Mourtada. Loolu it ñu juboo woon ca, ndax xam ngeen ne man maa ñaanoon rek mbokk yi ak seen xërti ne sëñ Mourtada dafa am loo xam ne man du lu may sax di leeral nam demee, waaye ci moom laa jëlee ñu bañ ko wutal bis boo xam ne dañ ko koy jagaleel. Te loolu it fekk na sax ñu itam ñu gis ne loolu mën naa ñàkk, ndax bis yépp ku ne xam na ne yéene nit ñi moom lu bokk ci sëñ Tuubaa ak ku mën di doon rek, seen yéene mooy waxtu wu ne ñu nekkal la. Waaye nag dafay barab boo xam ne comme da ngeen nekk ci biti te mu féete te mu am fu ngeen jaar ak moom ci lépp, mu yéene woon ci yéen yéene boo xam ne mooy ngeen nekkal fa lislaam, te mooy nekkal fa sëñ Tuubaa, yéene ngeen defe ko noona. Ba tax na jafe-jafe yi am yépp ci àdduna bi ak fii ñu toll woon ci mbas mi, loolu lépp teewul yéen a nga nekk ca loola rek. Xam nañ ne daaw ak daaw jéeg yépp jafe na lool, waaye teewul lu mën a mel rek yéen a ngay bàyyi xel ci la nga xam ne mooy dégg, mooy taxawal fa diine, taxawal fa rek sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom ngeen fa nekkal. Moo tax ñu ne kon loolu it dara nekku ci, mu nekk ak ñaan rek. Te loolu moom kon yow itam Yàlla na leen ci Yàlla fay seen yéene te nangu ko, ndax fële nag ak ñaan dafa dul doy, ndax bu doon doy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du ko ñaata, te sallallahu alayhi wasallam ak ñaan rek la. Te egg nañ sax ci buñ ko tuddee ku ko deful ñu xaw la ca menace. Kon mu mel ne kon yëf yi rëy na, te ak ñaan rek la. Kon mbir mi dafa mel ne Yàlla la ne fale tuutiwul, te Yàlla rek moo ko géré. Kon nag bu dee ñu baax ñooñu ku toll na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Cheikh Ahmadou Bamba boo ko tuddee radiyallahu taala anhu, keneen ko comme it ngeen di ko te ñaan dafa am solo. Kon loolu moom mëne su ca teg lu dul ngeen defe ko na nga xam ne rek mooy buntu ñaan, mu bañ a nekk ab xew-xew boo xam ne du génn rëddu ñaan rek, ñaanal ko ngir loola doy, du ko doy te danañ ko soxla. Kon nag yàlla na leen ci Yàlla fay te nangu ko. Li ci desit mooy bisu le 8 juin bi nga xam ne ni ngeen ko xamee, waa proclamation la boo xam ne bés la bu ñu def bésu Sëñ Touba, te bésu Sëñ Touba buñ ko dee wax yéen a ko fa nekkal. Xëy na moo ko sabablu, waaye yéen a tax nun ñii dafa ñëw it, yéen a tax nu di fi ñëw, ndax bés ba Sëñ Touba la, lislaam la, kon ku ne mën nga caa jariñu, waaye yéen ñi nga xam ne yéen a tax nag mun mu am fa, kon seen bés la. Te it ngeen téye ko nag, xamee ko noonu tamit yéen it nag, ndax lépp lu mu leen fekk ak bu fekkoonte ne jafe-jafe rek la, muy seen wàllu am-am wala muy seen wàllu doole, bu doon loolu rek kon defe naa ne du egg fii. Waaye da ngeen a jël seen xol ak seen pas-pas ak seen jafe-jafe lu mu mën di doon, ngeen mu jar li gën a nekk ci seen kanam ba dootu leen xool lu jëm ci loolu. Kon xam ngeen ne kon loola lu ko tax a jóg rek mooy lislaam. Bis bi it niñ ko waxee woon rek, dama ci dul mën a soreegun, ndax wax naa ko léegi sëñ Xaadim bi nga ma waxee ne ma jot ngeen cee tàmbali di ci yëngutu ba wut ay barab, ba loolu moom mooy seen naka jekk. Defe naa daawit li jafe-jafe bi di am, fexe woon ngeen ba bés bi ngeen jëmmal ko. Nu itam sunu warteef la ñëw wettali leen ca. Wax naa leen ko ne leen lépp loo xam ne sëñ Tuubaa la, ñëpp a ko bokk. Lii nag bu ko sëñ Mourtala wutee, yéen ngeen farewoo ko, nun ñu ñëw di leen cee ji, di leen cee di ko jëmmal. Kon ñun amuñu sañ-sañu di ca am luñ cay àndal ak luñ cay dindi ak luñ cay def, lu dul fexe rek mu yokk gën a dëgër. Li ci nekk rek mooy fii ñu toll ci jamono bi, xëy na buñ demee ba ci weer wee kanam danañ gën a mën a xam ba xam taxawaay bi naka la ci demee, ndax xam ngeen ne tamit ñun fuñ ciy dem état bi da ci am solo lool, ndax ñoom xëy na am na lu nekk ci kaw loo xam ne yéen xam ngeen ko, waaye am na lu nekk ci biir loo xam ne tamit du ngeen ko xam, ndax ñoom dafa tuutiwul ci ñoom. Ñu itam nag suñu sañoon ginnaaw yéen a nga fa, bëgguñu dara loo xam ne ñoom dafa nekk ci seeni doxin ñu di leen ko muy aw muy am ab lënt ci seen diggante ak ñoom. Loolu moo tax may itam bala maa cee luñ ciy def rek day fekk ñu déggoo ci. Dañ daan dem fii xool ak ambassadeur bi, waxtaan ak moom ci waxtaan ak gouvernement Sénégal bi tamit, lépp dañ ko daan def bala ñu ciy bala ñu buñ ci jubloo ci waajtaay yi. Loolu nag moo taxoon ñun suñu wàllu bopp moom ñu bëgg a muñandiku ba matal loolu. Waaye ñun lu ñuy gàntal ak lu ñuy bañ ak lu ñuy kii ñemewuñ ko, ndax liggéey la boo xam ne liggéey Sëñ Tuubaa la, te li ngeen ci bëgg jariñoo lañ ci bëgg jariñoo, ndax mbir mi liggéey la, du loo xam ne nit a ko moom. Loolu moom amuñu ci benn jafe-jafe. Kon bu soobee Yàlla danañ ci gën koo yaatal, gën a seetlu nuñ koy war a doxale. Bëggoon naa xool ak ambassadeur bi, gisanteeg moom ba noppi, gouvernement Sénégal tamit ñu xoolal te gisanteeg ñoom, fekk ñoom itam xam nañ ne fële lañ fa doon bañ a defagun lépp juboon nañ ci léegi, génn maanaam feeñ wax nañ ne juboon nañ ci, maanaam lépp mën nañ ko def léegi ci lu dul yëkkati nañ lépp luñ ci tëraloon ci loo xam ne dañ ko ci daan def. Xam ku ne xam na ne léegi lu bari wàññeeku na, wax ngeen ma ko bu baax. Waaye ci wàllu état yi tamit nag dafa am doxalin boo xam ne foog ñu leerlu ko ba nga xam ne moo ci am solo. Waaye ñun ci suñu wàllu bopp moom amuñu ci benn jafe-jafe. La nga xam ne nag bu demee ba Yàlla def nu war koo ànd ak yéen it, la ca des mooy nu waxtaane waat na nga xam ne moom lañ koy tëralee ba nga xam ne dana gën a am solo. Waaye jëmmi bés bi moom kenn xalaatul lu dul saa bu jotee rek Ñu màggal ko ndax bésu diine la, bésu lislaam la, bésu Sëñ Tuubaa la, te yéen ngeen jël seen doole ak seen lépp ak seen muñ ak lu metti metti ne ca. Kooku moom seen bés la, amuñu ci lenn luñ ci wax lu dul di leen ci sant, di leen ci ñaanal. Xam naa ne ak dogu rek moo tax ngeen ne ca, waaye ku xam fi jamono bi toll woon ak foofu na meloon ba noppi, yéen seen xel mësul jóg ci dundal ko. Kooku li ko tax mooy ak dogu rek la. Dogu googu nag mooy diine, ndax mooy ànd ak ngëm. Damay wax ne li ñuy tuddee al azm, mu nga xam ne mooy tuddee, moom la ñuy waxe ci nasaraan détermination, nga xam ne Yàlla daf ko réyal lool, ndax dafa wax ci Alxuraan ne moom: wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya walam najid lahu azman. Pacte bi mu defoon ak Aadama ba mu ko yóbboo àjjana mooy bul laal lii ma la laaloo. Mais ba mu ko Aadama dindee loola, daf nekk Aadama mu amul détermination. Kon maanaam baat la boo xam ne lépp lu nit di am jikko ju baax ak jikko ju bon mi ngi ci baat azmu boobu. Kon dafa mel ne azmu boobu Aadama, Yàlla di ko ca wax ne ko amoo ko woon, amoon naa ak pacte boo xam ne respecté woo ko ndax amulu ak dogu. Kon baat boobu dafa xóot xóotaay boo xam ne mënees naa jàpp ne lépp lu nekk ci doomu aadama ci loo xam ne lu am solo la, ci lay jóge, lépp lu ñàkk solo it ci loolu lay jóge. Moo tax lu yaatu la loo xam ne loolu lañ ñu baax ñu Sëñ Tuubaa ci loolu la amee. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla di ko wax ne ko fasbir kama sabara ulul azmi. Dañuy wax ne ulul azmi ñeent rek la, wante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ne ko dem defal na ñoom. Kon yëfi yombul. Lépp lu nit di ëmb ci jikko, ci diine, ci ngëm-ngëm, ci pas-pas, ci jom, ci ak xam sa bopp, lépp dafa dugg ci baat boobu. Loolu tamit moo leen bàyyi foofu. Moo tax ngeen di lu metti metti yéen ngeen xool loolu, te loolu nag mooy nit, ndax ngëm ci la, ci biir loolu la dugg, te mooy tax nit ki mën a am fu mu jëm, am fu muy tàmbalee, am fu mu yem. Kon nag yéen tam Yàlla na leen Yàlla sàmm. Ba tax na kon bu soobee Yàlla ñu ngi leen ci soññ. Bés bi it defe naa ne ñetti bés la woon ci Italie, mooy Rimini, defe naa ne le 12 la woon, boo xam ne moom tam amoon na bés bu mel noonu. Fële ca Cagliari ci sëñ Moubarak ñoom ak sëñ Abdou Ndiaye ñoom, defe naa ne amoon na le 22 xaw ma le 23. Ñetti bis yooyu la état Italie officialisé woon, maanaam bis yooyu nga xam ne bésu sëñ Touba la. Bis moom nañ koy, bu Yàlla defee ñu ñoom ñu ne lépp jeex na ci donte sax ñi ngi koy jëfee, waaye ñoom ñu waxal ko seen bopp, wala ak lu mën a xew, wala ñuy ñëw, wala ak lu mën a xew rek, bis yooyu moom bés la boo xam ne kenn waru koo teg ci suuf, ndax bés la boo xam ne nun moomuñu ko, lislaam ak moom, te lislaam sëñ Touba la ko jox, te sëñ Touba bu ko joxee jullit yëpp la ko jox. Kon dafa mel ne bis la boo xam ne jullit yi nekk foofu yëpp ak yi nekk fii ñoo ko seq. Waaw, kon daal defe naa ne li ci am solo rek mooy ngeen taxawaay bi ngeen di taxaw, ngeen gën ko dëgëral. Ñu itam noo ngi ci seen wet, ak fu ngeen ci mën a nekkit noo ngi ci seen wet, fas yéene ànd ak yéen ci lépp loo xam ne dafa jëm ci loo xam ne rek moom yéen a ko fa nekk, te nun nu war nu ne nu ngeen xam ne yéenay liggéey liggéey ba ñun ñu nekk ci seen wet. Te léeg-léeg ngeen feeñal nu ca feeñal boo xam ne day mel na sax nu na, te fekk nag yéen a yëngutu. Waaye nu it nag cër ba ma leen wax ne ñun moom lañ ca ma jëlee sunu responsabilité mooy bu fekkee nit dafa nekk ci aw yoon di ca dox, te xëy na yow ñoom ñoo ànd, la ñuy xool mooy yoon wa àgg fañ bëgg jëm la. Yow la nga ca man mooy di xool yoon wa rek, boo gisee am pax nga gaaw suul ko, bu gisee aw xeer wuñ ca teg nga gaaw dindi ko, boo gisee ak fiir guñ ca def it nga gaaw dem raxal ko. Loolu daal def naa mooy sunu rôle ci liggéey bi, te loolu nag am na ci solo nag, ndax yéen da ngeen am fu ngeen jëm yoo xam ne xool leen sax dara, te rax yeeg pax yeeg ak xeer yeeg lu nekk ngi ci yoon wi, te yéen amuleen soxla ci loolu, da ngeen a am fu ngeen xool di fa jëm rek. Kon ñun def naa lu ñàkk-ñàkk solo nu itam nag di xool yooyu di ko àndal la ngeen a ñëw, wala ñu leen pax mi tegg leen ko, loolu moom mënuñu koo ñàkk def. Kon ñun tamit loolu la, kon nu ngeen ñaanal ñu itam ba loolu buñ ca rax leneen. Waaw, buñ ca rax leneen dem bokk ca pax ya ñay gasi pax wala xeer wa ñu gis ko bañ leen wax ne aw xeer a ngi ci yoon wi, loolu lépp ñun ñu mucc ci loolu.
Waaye yéen, yéen a dox, yéen a dem, yéen a jëm fa nga xam ne moo tax yëf yi jóg, mooy taxawal fa lislaam, rafetal ko fa ba kenn du fa yabe lislaam ci nun, ci Sëñ Tuuba, ci diineen. Ndax lislaam am na ñu ko yab, te nañ ko yabee ci nit rek lañ ko yabee, ndax nit la Yàlla def diine ci moom. Kon am na doxin woo xam ne bu ko doxee ci turu diine te wut bokkut ak la diine doxee, kon nit mën naa yab diine te fekk yabul diine sax, nit ka la yab. Yéen nag Yàlla dimbale leen ba kenn yabewul yéen foofa, kon nag Yàlla leen Yàlla sàmm yéen tam. Kon daal loolu lañ ci mën a wax. Li ci des nag nu waxtaane ko ci suñ biir, luñ ci mën a def rek ñu mën koo def bu soobee Yàlla. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew ma, mboolem ku fa nekk ci daayira yi nag, daayira kilifay daayira yépp ñu ngi leen di nuyu, ak kër dëkk yépp nag, ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal te Yàlla defal leen jàmm. Soo xam na ne seen metti na, jafe-jafe yi bari na fa, li ngeen liggéey ba amatul solo, am am ba amul solo, waaye yéen loolu lépp toppatoowu leen ko. Li ngeen toppatoo mooy seen ëllëg, te loolu nag moo am solo. Kon nag la tax ngeen bàyyi seen lépp di xool ëllëg, yal na leen Yàlla fajal aajo tey tey ak ëllëg yépp, ndax moo ko yor, moo ko yor moom. Waaw, te mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ndax kuy xool ëllëg, tax tey lu bare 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 xool tey da leen yitteel. Kon defe naa ne ki yor tey ak ëllëg moom, mu booleel la ci tey moom jëfewu ko. Kon Yàlla na ko Yàlla def. Bu soobee Yàlla li ci des danañ ko waxtaanee bala ngeen nuñ ko nu mu war, nu mu mën a nekke, nu mu gën a rafete rek ak nu mu gën a yelloo rek. Bu soobee Yàlla noo ngi ci seen wet, fas ko yéen a ànd ak yéen. Jërë ngeen jëf.